Ñoo xam ni jamono ñu ngi dajaloo ba léegi seen ay troupes ngir amal peut-être coalition bu dëgër bi nga xamante ni Diomaye président 2024 gi démb gis nañ ne ñu def.
Ah, internet bi yee na ma Bougane affaire dëmm moo boobu la utiliser. Yi ñuy def affaire dëmm la. Effectivement, Bougane a parfaitement raison. Ce qui se passe actuellement à Yewwi Askan Wi, affaire de dëmm la. Pire affaire de vrai mucc dara la.
En fait, dafa mel askan wi lañ utiliser quand même.
Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Baatu karaaha boobu nag ñëwagul ci ñoom. Instant bi gars yi sibuñu dara.
Seexluwuñ dara.
Seexluwuñu dara, Baye Moussa, c'est exactement ça.
Yéeme na.
Baat boobu la Bougane utilisé woon, du ma ko fàtte mukk. Benn matinal la woon, maa ngi jàkkaarloo ak Siré Ahmed Aïdara, jàkkaarloo ak Mamadou Fofana. Après ñu Ahmed jóge bàyyi ñu fa, Yacine di présenté ak Mame Mbaye Ndiaye. Ahmed dem plateau pour def revue des titres, Birahim Touré soog a ñëw remplacer Fofana. Du ma ko fàttee bis boobu. Bougane terme boobu la utilisé, moowu dëmm la.
Affaire dëmm.
Daf ni li ñuy def ni affaire dëmm la.
Moo tax da ngay lekkante.
Waaw.
Waaw, moo tax da ngay lekkante.
Utilisé waaye tey histoire jox na ko raison hein.
Waaw, bien sûr, ña ngay joobante.
C'est ça.
Voilà, Baye Moussa, mu ngi noonu. Mu mel ni coalition boobu jamono ji nii ña ngay intégré ñeneen ñu bees, mais liy seen xemmeñteef moom mooy report yi nga xam ne toujours ñu ngi koy wax, ñoom parewuñ ci loolu. Mais est-ce que du ñu dem ba peut-être ñoom ñu nax ñi nga xamante ni moom mooy ñeneen ci benn côté, ndax jamono ji ñu concentré wu fee, ñoom ñuy concentré wu seen bopp, concentré wu également ci seen candidat?
Xalifa, xam nga ña concentré wu Assemblée nationale, donte ay député yu bokk ci Yewwi lañ, candidat bi ñu tànn gis nga ko, moom ma nga ca terrain ba di doxal. Léegi nag ñoom tamit seen candidat, donte mi ngi en prison, ñoom ñi nga xam ne ni ñu def ba valider candidat ba candidature am jàll, fexe ba tegal ko coalition, fexe ba am ñu ñu ajouté waat, ñu leen fekk si waat, ñu ñëw gën a yaatal li nga xam ne mooy ndëgër laay coalition boobu. Maanaam gis nga ay compétition boo ci dem doo bàyyi benn aspect, da ngay waaj aspect yëpp. Ba après nag soo ci eggee lu am warulaa bett lu dul dogal. Mais nag bu ñu toogoon ni mbir yaa nga assemblée, nañu toog ba xaar ba xam mbir yi fu muy mujjee, est-ce que duñu dem ba dernier moment xam ni gars yi bàyyeeko nañ ñee, seen message jàll na, askan wi li ëpp ci ñoom découragé nañ, jaxase nañ ci diggante bi, manigancé xel yi ba xel yu bëri génn ci ñoom. Seen missionnaires yi leen nekkal ci biir opposition bi am na lu ñu réussir ci biir li ñu mission yi ñu leen joxoon, te mooy fexe ba diviser. Xam nga, fexe ba am lu ñu liggéey ci biir coalition Yewwi, ci biir coalition opposition yi, infiltrer leen, fexe ba xam nga tas leen. Léegi nag bu ñu fexee ba def loolu ba réussir ko, doon ne nag dàqatuñu ay élection, waxatuñ ci luy dàq élection. Boobaa kan mooy le plus perdant? Ki toogoon jekku askan wi ni ko yow la, parce que li nga ma jaay laa bëgg. Dama naan la combat bi da ngay bàyyi xel lële tey waaj yow fi nga jëm. Lu egsi rek warulaa bett. Moo tax coalition bii nga xam ne démb doon nañ def ab jano ak taskatu xabaar yi, ci logique bi ñu nekk mooy logique bu baax bi.
Ñoom ñu ngi focus rek pour le 25.
Ñoom ñi ngi focus ni dann ni jàkk le 25. Fas yéene cee àgg ak jàmm. Tey woon ak képp koo xam ne nii li askan wi bëgg nga bëgg, te moo di ni fexe ba jëli fi régime bii fi nekk tey, nga xam ni image u Sénégal, nit ñu nawee woon suñu démocratie fi mu àggoon, ni ñu doonee woon vitrine ci wàllu démocratie, dafa dem ba sëngéem ba fi ñu toll nii ñëpp a ngi ñuy may bët di xool ñun fan la ñuy mujj ak fu ñu jëm. Te loolu dañoo bëgg mu dañ, te dara yóbbu wuñu ko lu dul régime bii fi nekk. Léegi nag changement boobu mami ku ñëw rejoindre fi askan wi xool xool coalition bi ko mën a porter, jàpp naa ni du yàgg kenn, yàgg askan wi la. Léegi nag moo tax ndëgër laay loolu coalition bi doon wane, di wane rapport de force boo xam ne muy démonstration de force bu mu doon wane, des na yeneen ak yeneen. Mais tamit benn message rek laa ciy lancé waat.
Mooy ban?
Nañu gën a vigilant ba li daloon ci biir coalition Yewwi Askan Wi bañ a dal foofu.
C'est important.
Heure bii businessman pour business maam ñi yor entreprise politique yëpp dañuy activé wu toog di xool vague de changement bi. Bi war a indi changement fan la féete, ñuy door a def seeni calcul pour ñëw bootu ni yàkkal nañ la, après ëllëg nga sedd leen, te fekk or que donte soxla nga leen, donte benn nit la ñu am, soxla nga leen, mais bu ñuy ñëw la message bi wax Ousmane Sonko wax ci vidéo bi dafa am solo. Buñ fi signé wala ñuy xaatim aucune décision boo xam ne ni ay paccoo lay doon. Nañu ñëw àndandoo te muy lu sincère, ñu jël nguur gi, kenn ku ci nekk ca la nga am compétence. Ëllëg ñu fexe ba jox la sa wàccuwaay ca loola nga liggéeyal ci sa réew. Mais kantaaka nag dinaa la jàppale boo faloo nangam, Dafa bëri ñoo xam ne dañuy miser wu jamono ji ci candidat yi, ba xam diw mi su ma miser ci moom mën na gañe, bu gañee danaa am tel tel tel.
Seen intérêt rek la ñuy jiital.
Kese.
Mooy égoïsme politique bi.
Loolu nag Maa ngi lancé message boobu, di ñaan ñi tënk coalition boobu ñu vigilant ci côté boobu, ba li dal Yewwi Askan Wi jamono ji tey yóbbee ñu lii ci Assemblée nationale. Te bu dul woon ak coalition Yewwi Askan Wi, intercoalition bi, PDS dama naan lii ñu am ci député duñ ko am. Lii ñu am la ba législative yow ya njëkkoon la leen mayoon la ñu am, dañoo demoon allié ji parti bi nga xam ne gannaaw ñoom ci opposition bi dafa amoon doole, muy Bokk Gis-Gis ca jamono jooju Pape Diop. Bañ defee seen coalition dem ci ay élection, lañ amoon ci ay député gannaaw mouvance bi ñoom ñoo taxaw. Boobaak léegi nag Bokk Gis-Gis sa ngéem na, PDS di gën di suux, ñu fexe ba teg ay jéego xool nu ñu mën a def ba suqalikuwaat. Loolu bu ñu leen ko mayaat mbaa ñu may ko keneen, nañu vigilant rek te sécuriser wu.
Voilà, justement Hadj Mansour, est-ce que de vigilance bi nga xamante ni Baye Moussa mu ngi koy wax, loolu la coalition son Diomaye 2000 président 2024 teel a comprendre ba tax ñoom dañoo focus toujours ci li nga xamante ne moom mooy le 25 février?
Xalifa, jamonoy focus bii nii, jamonoy focus la ak xel, du jamonoy focus ak émotion. Gis nga affaire bi du dof doflu. Waxoon naa leen ko dès le début bi Idriss Seck demee kër Ousmane Seck, kër Ousmane Sonko, xam nga la ñu doon wax. Ngay ne kii xam na li muy def. Man leen Ousmane Sonko mënu maa gën a xam politique. Wala bu ma gënee xam politique, gënumaa xam politiciens yi sénégalais yi nga xamante ni bii 2000 ba léegi maa ngi leen di couvrir. Avant alternance ba léegi, affaire du émotion. Man bi may am ci ay sources, bu fekkoon toon dafay nooy ba bu ma waxee mu nekk lu ñu may diffamer, nga ne samay tànk du laal suuf. Ba mu leen fi waxee Yewwi Askan Wi, dañ ma linge woon linge boo xam kenn du ko dundaat ci Sénégal. Et pourtant histoire mu ngi may jox raison ba démb, ba démb histoire mu ngi may jox raison, non. Ba démb laa la wax de, ba tey ji histoire mu ngi may jox raison. Suba waat li ma wax ni baatu report bi, ko bëgg a dégg di nga ko dégg, ko bañ a dégg di nga ko dégg. Seul le peuple ñoo mën a opposé wu ci boobu le report, parce que bi ñuy def machination bi, yow fa nga yow sa clavier doo nga toog pour commenter. Xamoo sax lu xew, ak émotion doo ngay dundee fi nga féetee. Da ngay déglu nit ki ak xel pour nga xam ban décision ngay jël pour def face ñii fi nekk nii. Waaye Moussa, kenn gënuma metti la xeex, maa ko wax ci kaw. Kenn gënuma metti la xeex wala nga ëpp ma courage ci xeex wala détermination pour jëlee fi ñii fi nekk. Bi may taxaw naan du ñu fal Amadou Ba ak risque bépp bu mu àndal, ku nekk yaa ngi boxtu woon ba ci sax journaliste yi ak chroniqueurs yi. Defe naa ne fit ak courage moom, ku ma ko ëpp ci wax dëgg ci ñii nekk ci nguur gi, gisuma ko fii Sénégal, parce que bi ñu falu daf ma fay fekk. Affaire bi encore une fois du émotion, intelligence la. Gis nga li indi manque de contrôle ci député yu Yewwi yi voté pour waaw ci loi bi, mu indi manque de contrôle ba lépp échappé leen ba ëgsi fii tey. Du maa ngi lay fàttali scénario 93. Ñiy commenté ñëpp di contester sama wax 93 fekku leen fi wala fàttaliku wuñu ko. Waxantuwuma Baye Moussa, waxantuwuma, parce que xam naa ban risque lay daw quand je parle, xam naa ban risque moo may gàtt bu may wax, kenn du ko dindi. Ba ma leen naan y a des traîtres ci biir Yewwi Askan Wi, ñoom ñëpp ma saaga woon, ba ci ñi ma bokkal benn pas-pas. Et ñoom ñëpp gis te ba léegi trahison yi mu ngi continuer am. Yaa ngi may posé sànq benn question ni ma am na benn candidat validé bu bokk coalition Yewwi Askan Wi, te dafa cautionné ñu continuer liggéey bi pour mën a leeral corruption bi ñuy wax, mais bu leeree élection du am. Yaa maa ngi lay wax ni sànq ni la am na ay journalistes yu xëy tey ñu wax loo leen ni leen bu ñu amee état d'urgence bu décrédibiliser benn institution, dafay jàppandal ak exécutif mu continuer doxal ba ñu mën a contrôler la situation. Yépp ay texte la yu ñu fi nekk. Fii la ñu toog Sénégal, ab magistrat jël dogal ci tribunal, muy juge Thior, ni DG jox leen Ousmane Sonko fiche parrainage, DG ni ma lànk. Lu ci waay manoon, lan la ci waay def? Fii la ñu yóbbu benn chèque bu 30 millions caisse de dépôt et de consignation, ñu jël ko jox Ayib Daffé quittance ba noppi, jox ko café mu naan. Ñu bind Conseil constitutionnel ni ko non certification ci réception wu chèque boobu, te jël nañu chèque bi ba débuté ko ci compte bi. Bi ñuy togg loolu, Bi ñuy togg doole jooju, ana ñu ñi dund ak émotion? Affaire bi du émotion, intelligence ak xam li xew. Baye Moussa, da ngay xam li xew, da ngay tëdd 3 heures du matin, yow 8 heures. Affaire bi du caaxaan. Gis nga ci géewu politique bi nii. Néew ma duñ moo vaar de, waaye du gaaw. Parce que lépp lu ma la wax, su ma la doon woon damay wax 5 heures de temps, su ma noppee, boo ma jàppee lu ne mën naa la ci ni dut baaraam. Lu nekk mën naa la ci wax dut baaraam. Parce que waxantu moo wuurul te as gor day bañ ko ko tàcc ci pénc. Bi may jël risque naan leen am na ay traître ci biir coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne man moom laa gëm. Booba ñi ko ñi mu woon a wax bariwul, te pourtant am na ñu ko xamoon, man donc xawma ko woon de. Y avait des grands journalistes yu xamoon ne am na ay traîtres ci biir, mais ñu wuñ ko woon a wax. C'est exactement ça. Bu ma la nee machine bi déclenché nañu ko. Yéen bu ñu musaan wàcc du ñu ànd ñibbi. Démb fan laa leen wàccee?
Fu jege.
Kan moo ma woo ba tax ma dem gisi ay info? Xam ngeen ban heure laa fa jógee?
Déedéet.
Xam ngeen lan laa fa dajale ci information? Bu ma la nee gars yi taal nañu machine pour dàq élection yi, caaxaan amu ci. Leen dong ko mën a def face na muy askan wi bañ a dem ci wàllu émotion naan Mansour bu ñu wax loolu lii, Mansour bu ñu wax loolu lii, Mansour li muy wax xamoo ko yow. Parce que fu muy jëlee xibaar demoo fa. Te Mansour benn parti politique tënku ko. Man demewuma émotion parce que benn parti politique tënku ma. Ku foog ni yow laa faral, ndax nga sa bopp. Man peuple bi laa faral. Bokkuma ci benn obédience politique, mais fi peuple bi jëm foofu laa jëm. Moo tax ci kàddu yi nañu koy xool. Ci commentaire yi nañu koy xool. Ku nekk nag, chacun est libre. Mais combat bi ñun ñëpp ñoo ko bokk tey. Moo tax nga foog ni ñëpp dañoo bokk Pastef. Boo gisee li tax nga foog ni ñëpp dañoo bokk Pastef mooy dañoo bokk combat bi peuple Sénégal, mooy ñii fi nekk jóge fi. Pourtant bokkuñu fu ñu jëm de. Pourtant bokkuñu gëm-gëm de. Pourtant am na ñoo xam ne politique guñu de. Mais tey ñëpp bokk benn yoon bu ñu nekk, mooy jële fi ñii fi nekk. Ñii fi nekk nag dañu def ñoom itam seen plan pour bañ fay jóge. Mais ñoom ñi leen di topp pour jële leen fi yëguñu plan bi ñu def. Ku la ni woon bi ñu def intercoalition Wallu Yewwi, ku la ni woon dinañu dem ci élection, Wallu di def pexem bu yeewu jekkoo du mën a doggale ki mu jekku, doo ko gëm. Ku la ni woon tey dinañ dem Assemblée nationale di te affaire motul du lu yàgg, daaw la, daaw ak ren. Ku la ni woon diggante daaw ak ren député yi Khalifa Sall daañu def bu ñu jëlee pause di naan café, député Bennoo la ñuy mën a fréquenter, dootuñu mën a fréquenter député Yewwi daaw ak ren, doo ko gëm. Ñoom fooguñu ko woon sax. Alors ñu ngi koy accepter ndànk-ndànk. Li ma leen waxoon, li ma la waxaat nii, daañu ko accepter, bëgg ak bañ daañu ko consommer. Parce que journaliste bi xëy wax ni exécutif bi am na doole bu urgence amee pour ñu nar a décrédibiliser benn institution. Foofu li nga fiy jàng mooy déedéet, boo intelligent bi da nga naan déedéet, président mënut a jël décision d'urgence pour continuer dàq élection yi. Xam nga la moo tax? Parce que waa PDS bi taal machine bi, ñoom ñoo ni Conseil constitutionnel bokkul cours et tribunaux. Kon fragilité bu Conseil constitutionnel mënut a impacter institution judiciaire. Kon du mën a nekk cëslaay pour Macky Sall sukkandiku ci dàq élection. Waa PDS yi lay topp di taal machine bi bëgg ñu dàq élection yi, waa PDS yooyu ñoo lay wan yoon woo xam ni boo décortiqué wul li ñuy wax doo comprendre li ñuy wax. Affaire bi du xol, du émotion, affaire bi xalaat la. Maa la ni peuple bu Sénégal dong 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 ñoo mën a taxaw ni élection yi day am le 25.
Mu am.
Yow, président Macky Sall dina tànn candidat am ba noppi ni ay député am jàppale leen waa PDS. Yéen mënu ngeen a gëm ci àdduna li xew bi ñuy taxawal CREI yi te conférence de presse bu Aliou Ndao ak Antoine Félix Diome ni day diggante 2013 ak 2023, 10 at, Macky Sall dina demander ay député am pour ñu jàppale député PDS pour ñu jàllale benn projet wala voter benn commission d'enquête parlementaire. Mënoon ngeen a gëm ni dinañu tànn candidat au nom de la coalition Benno Bokk Yaakaar, ñuy am ci moom xel bu ñaaw ci wàllu corruption yi jëm ci ay magistrature?
Même pas.
Bi ñuy taal machine yooyu ak di ko monter, fu ngeen nekkoon? Fu ngeen doon xalaate? Affaire bi yombiwul comme noonu. Baye Moussa, lépp loo gis ci Sénégal exceptionnalité la tey ci nguuru Macky Sall. Fokk ngay man di contextualiser yëf yi, di xam exceptionnalité yi am pour mën a étudier.
La situation ci nguuru Macky Sall la jëkk a xew. Candidat ñu validé ko ci élection présidentielle ba noppi, ñu def demande liberté provisoire, juge bi lànk ni duma ko bàyyi. Te muy candidat bi nga xam ne bu gañee élection yi mooy chef juge boobu. Bassirou Diomaye Faye, juge bi dafa lànk ni du ko bàyyi mu dem campagne. Ndax lan? Mos ngeen ko gis ci histoire du Sénégal? Est-ce que mos naa am ci histoire du Sénégal? C'est la première fois, c'est la première fois candidat nekk ci kaso bi, ñu validé ko ci Conseil constitutionnel. Mu ngi soog a am. C'est la première fois, c'est la première fois ñu dem ba jàpp datu élection ba war a ubbi campagne bi dimanche, am ñi ñu ruumandaat naan mun nañu ko dàq. Te dund nañu fi assassinat wu vice président wu Conseil constitutionnel. Dund nañu fi dem ba sës ci élection yi di waajal deuxième tour, président Conseil constitutionnel démissionné. Te pourtant mosuñu ëgsi tey fii ñu ëgsi.
Même pas.
Yii waa PDS doon def démb du dara Assemblée nationale. Nii Mame Diarra Fam def Thierno Alassane Sall, mais Omar Sarr lañ ko jëkk a def. Omar Sarr dañoo xotti sax vestam. Omar Sarr mi nekk ministre tey, bi mu nekkee PDS, waa APR dañ koo song, xeex ak moom, xotti mbubbam. Ana mu tey?
Mi ngi seen biir.
Yor ministère bu am doole nag, yor ministère bu am doole. Ngeen foog ni Omar Sarr moom mun na bañanteeg Abdoulaye Wade? Ngeen foog ni Samuel Sarr mi bokk ci membre fondateur yi créé këru énergie gi gën a na bi gën a nar a gën a ngand Sénégal, Macky Sall jox ko opportunité yooyu, ma Samuel Sarr mun na lâcher Abdoulaye Wade? C'est impossible. APR, PDS, kiif kiif.
El Hadj, dama mës a toog ak plateau koo xam ni njaboot la ci Ablaye Wade ci direct, di maire Biscuiterie yi. Question bi li nga wax nii pour gën la jox dëgg, bi ma ko posé question laaj ko ko, daf ni ma, ma ne ko élection locale yi da nga gagné te àndoo ak ñi nga xam ne ñooy Benno Bokk Yaakaar, yeneen élection di ñëw nga dem allié ji ak Benno Bokk Yaakaar, won ginnaaw waa PDS. Pourquoi pas? Ndax da nga démissionné PDS? Mu ne ma militant libéraux laa ci deret, libéraux laa ci militantisme ba tey, mais lépp luy tax ñu mën a rataxal diggante président Ablaye Wade ak Macky Sall, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont.
Waaw, libéral la, Macky Sall lay jàppale.
Di réclamer wu militant wu PDS ba tey.
D'accord, mais xam nga li am solo mooy li ma tontu woon Cheikh Niass, c'est-à-dire Sénégal yi foog ñu dunde noonu. Mooy Macky Sall dafa xam état, Abdoulaye Wade dafa mën a politique, Amadou Ba mooy meilleur candidat, d'accord, mais ñooñu ak li leen ëmb, système bi leen ëmb ak système bi leen ëmb la ñu doyal pour changer ko. Je vais vous dire une chose: tey Sénégal, xam nga lan la soxla? Xam nga Sénégal bi lan la soxla? Quatre éléments essentiels yi Yàlla bind àdduna. Ñu dugg tuuti ci cadre xam-xam, pas réflexion maintenant. Baye Moussa, booy jëmbat, fan ngay jëmbat?
Ci suuf. Ci suuf.
Ci suuf, d'accord. Participation benn élément muy suuf, terre. Baye Moussa, boo jëmbatee ba noppi bàyyi ko fa, dina dund wala du dund?
Déedéet.
Lu koy dundal?
Ndox.
Koy dox soose.
Deuxième élément. Baye Moussa, boo joxee ndox mu dund ba noppi, boo joxee ndox arrosé ko, est-ce que mën naa dund? La moo tax muy dund?
Yàlla.
Al hawa.
Ngelaw.
Al hawa. Après hawa boobu, lan mooy tax mu yëg ni mat na pour war a meññ pour nga jariñoo ko?
Jant bi.
Jant bi lan la représenté? Annaar. Quatre éléments essentiels yooyu la Sénégalais di jàng tey ci seen dund. Ñoom jëmbat nañ, arrosé nañu, mais li ñu xamul mooy li ñu contre def ko face moo leen di dundal pour ñu meññi, muy ngelaw ak safara. Dañu jël nag ngelaw ak safara bii tax seen garab meññi, ñu transformer leen ay ennemis, parce que dañoo foog ni ndox mi ñuy roose ci suuf si, ni tàngaay wi ak ngelaw li ñëwee di wawale suuf si, ñooñu seeni ay ennemis lañu.
Xamuñu foog ñeenti ñooñu composé wu, foog ñu accepter pression bi ñuy mettre ci seen kaw, muy tàngaay ak ngelaw, pour ñoom li ñuy entretenir taawu ko te di ko suuxat mën a produire. Tey bu ñu accepté wul saleté ci politique bi ñu nekk ci kaw di def, du ñu mus a maîtriser politique pour mën leen def face. Xam nga utiliser kan? Peuple bi. Fexe génn ci peuple bi émotion, mais fexe ba peuple bi ñépp nekk ay nit yu réfléchir. Fii ak permettre peuple bi ñu réfléchir, yaa ngi dox ci tànk ñi nga fi bëgg a jëlee te xamoo ko, parce que toujours da nga bëgg rek pensée unique bi nga xam ni moom la peuple bi bañ ñi fi nekkoon. Et boo leen exiger, forcer leen, yow kenn ki nga gëm dafay révolter peuple bi, te yaa ngi koy tëj en même temps ci fi ñu bëgg a jëlee fi ñu ko tëjoon. Muy pensée unique, ñu bañ a penser. Loolu moo tardeel tey doxalinu politique gu Sénégal ba changement amul. Te fii ak loolu amul, ñu comprendre composition les quatre éléments essentiels yi, duñu mës a changer doxalinu politique Sénégal, parce que nit dafay dund ak nature, te ci yaramu nit Yàlla daf ci imposer nature chaque jour selon contexte yi am ci temps bi ak espace bi. Temps bii nii boo ko doo ko maîtriser fii ak maîtriser woo espace bi. Te gars yi maîtriser wuñu espace bi, parce que ba léegi génneeguñ seen bopp émotion pour accepter le Sénégalais bi mu contre leen, pour ñu gën a mën a réfléchir awale ko ci à travers Sénégalais bi leen contre. Lan moo tax pensée unique la waa Sénégal ni Macky Sall mi daalatul suñu xel. Bi mu fa ba bi mu nee soit tu es avec moi ou contre moi, le Sénégal yi commencé découvrir qui est Macky Sall. Pensée unique boobu ñun ñu bokk benn yoon pour indi changement, bu ñu ko consommer. Nañ accepter composition quatre éléments essentiels yi tax garab gi mën a génn fruit ñu mën ko lekk. Xam nga loolu mooy lan? Ñu xam ni gars yi dañuy def affaire machine te am nañu doole, capable nañ. Comprendre nga? Capable nañ. Maa ngi fàttaliku Robert Zongo était un journaliste brillant bu nekkoon Burkina Faso, amoon ci ay information lu toll nii, dund comme Pape Alé Niang ni muy dundee, comme benn Mansour Diop ni muy dundee, comme benn kenn ni muy dundee. Mais nan lañ ko def? On l'a assassiné. C'est exactement ça. Assassinat bu nan la mujjee? Benn innocent bu amul bàjjen rek lañ koy tuumaal. Wax na leen sànq ni la corruption bi dina am borom de.
Ah bon?
Bëgg ak bañ dina am borom. Borom boobu nag kan lay doon? C'est-à-dire foofu la xalaat yi jëm. Fexe ba ñii duñ ñu teggi pour duñu def, pour bañ a def élection yi. Élection yi foog mu am, mais nan ngay def pour mu am? Foofu la ful la ji nekk. Parce que ñoom dañu am doole te dañuy liggéey guddi, te lu ñu liggéey guddi, bu ñu xëyee résultat bi day génn ci média yi.
Te duñ xam.
Te duñu ko xam. Média yooyu di ko génne, média yu am doole lañ. Parce que média yi bu ñu xëyee, seeni patron ñoo leen di choisir loo yan quotidien la ñuy def revue de presse. Seeni patron ñoo leen di choisir loo yan quotidien la ñuy commenter après bu ñu lire une yi ba noppi. Yéen ñi seetaan da ngeen ko mën a xam, da ngeen mën a xam loolu. Lii ma lay wax dama ko dund, am ci expérience. Lu ma xamul, bul fàtte ni ñaari groupe de presse yi gën a ngand Sénégal liggéey naa fa. Groupe Futurs Médias ak groupe des médias. Xam naa bu baax nu muy doxe. Suba gu ma xëyee ñu joxe information, xam naa lu nekk ci ginnaaw. Suba gu ma xëyee ñu am benn orientation, xam naa fan la jëm. Su ma taxawee ni leen peuple bi doo nga mën a tax duñ dàq élection yi. Wallaahi, wallaahi, xam ngeen nit gënuma opposé wu Amadou Ba, nit gënuma farouche ci bañ ñii fi nekk nekkaat fi. Ate bu ma la ko waxee wax ngeen koo gëm. Parce que xëy na tey nit mun na ma attaquer ci benn wax, te li ma nekk victime, wallaay nekkoo ko victime.
Xaaj bi sax.
Est-ce que xam nga ni Baye Moussa 2015 ba léegi maa ngi nekk victime?
Ah bon?
Te duma ko wax parce que nag du ma ragal. Du ma nettali tentation, du ma nettali xupp sax. Boo ko nettali day mel ni ragal. Lépp dinaa ko encaisser te affronter ko. Foog ngeen yeewu. Affaire bi du émotion. Sonko, Sonko, Jomaay, Jomaay, pur pur, d'accord. Bàyyi man foofu laa ànd parce que foofu la peuple bi ànd. Mais li ma waxoon sama benn mbokk Moustarchid ni ko suñu kilif dafa bëgg ñu intelligent, Ñoo xam du ñu dem a fugg ak émotion. Te man ci ñuy dox mission yooyu laa bokk. Kon par ci wàllu politique waruma. Féete ci politique waruma, parce que missionnaire la. Man tey man dama je me considère comme un missionnaire ci coalition Yewwi Askan Wi, parce que dama gëm dynamique bi ñu jaay Sénégalais yi, te dama jàpp ni man bokk naa ci ñuy joytul Sénégalais yi. Te ñii nii doole xeexu leen, manifestation xeexu leen, peuple dong leen mën a xeex ci fulla. Peuple dong nga leen mën a xeex. Et pourtant boo dellu siwaatee ci discours Ousmane Sonko, musuta wax pour boppam. À chaque fois muy wax danaan peuple bu Sénégal. À chaque fois muy wax danaan peuple bu Sénégal. Del xool, seetlu nga ñaari vidéo Ousmane Sonko, à chaque fois bu ngeen ko tegee dama leen naan pourtant Sonko li ma waxoon la dëggal de. Saa boo yëgee li xew am na noo dul raisonné. Bàyyil ba beneen vidéo Sonko bi génnaat.
Ci loolu nag, El Hadj Mansour, est-ce que tey ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew bi nekkuñu ci diviser pour mieux régner?